Sa borom kër wala sa soxna yàqu, bu dee mbëggeel rek moo ca lalu. Am na itam kuy laajte ni ay ñaan pour bu dee da nga am doom ju tawat nekk bitim réew. Moom xam naa mënta dem, waaye doomam dafa hospitalisé boobu ba tey. Lan moo ciy pexe wala lu ciy solution?
Waaw, léegi bu fekkee ni fa mu nekk mën na am zam-zam.
Zam-zam.
Waaw, déjà ndox ma rek. Bu fekkee ni mi ngi fexe mu di ko naan, sunu borom mën na koo dimbali ba mu wér.
Zam-zam bi noonu rek.
Waaw, waaye léegi ne fexe ba kooka, même bu fekkee ni moom fii la ne. Mu def juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi, juróom-ñaari kursi yu, juróom-ñaari laxat jaa akum, juróom-ñaari kursi yu ak juróom-ñaari fatiha. Chaque jour na fatiha bi di jiitu. Fatiha juróom-ñaar, li ilaafi xoresin juróom-ñaar, kursi yu juróom-ñaar, laxat jaa akum juróom-ñaar, falaxi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar.
Ku koy def, yaay ji fi ne?
Yaay ji, waaw.
Waaw.
Yaay ji bu ko defalee, mu ñaan ci li mu ñaan, mu def ko, bu ko neexee mu def ko saafara yónnee ko ko, incha allahu rabbi bu ko dee naan dina jóg. Waaye yaa badihul ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi din, yaa badihul ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi din. Képp koo xam ne tawat nga tawat joo xam ne xamoo lu mu doon ci àddina, Nga toog nga julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha ngay tari ak ñetti suratul ixlaas.
Bëri na fi.
Boo paree nga sëlmal. Fi ngay jullee nag bu fa kenn nekk ku dul yàgg yàlla. Gis nga boo defee yaa badihul ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi din ba mat 1000 yoon, nga ñaan sunu borom ni ko tawat jii nga xamante ne ni dal na ma te xaw ma lu mu doon, maa ngi ñaan nga teggil ma ko. Sunu borom dana la teggil tawat jooju. Gis nga kilifa gi ma ko bi ma ko joxee, kilifa gi bi ma ko joxee ni ma: "Ndax xam nga lu tax ma jox la ko?" Mu ne ma: "Déedéet." Mu ne ma: "Xam nga ne man damay tawat lu bari." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama koo def Cheikh Ahmada Tidiane daal di may wax ci làmmiñam, nee na mu wax ko kàddu gi jib, mu ne ko sa feebar bi dinaa ci dugal sama loxo." Bi mu tegee quelque temps rek ci la wér. Ba après ni mu.
Parce que bëri na ci ay tawat yoo xamante ni mën nga dem hôpital, ñu ne la tawat sàngam la. Nga ñaanlu ci yëfi suñu borom nag laa wax ci alxuraan. Delluwaat, du ñu gis sax tawat bi.
Waaw, yooyu day am. Maanaam fi ne xanaa xamoo ni faatixatul kitaab rek fi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam jàng ko te sa aajo fajuwul. Maanaam loolu moom daanaka gàcce gu rëy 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 la. Jàng fatiha, maanaam benn fatiha rek nga jàng ko, ñaan ci yàlla te sa aajo fajuwul, xoolal sa bopp.
Mais ndax ñaanal ku dul.